Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Nuñ koy defee suba su nekk si waxtu wi penco. Tey nag dañuy dem si région yi, ànd ak suñu ñaari correspondant, mooy Mohamed Nabi Silla ka ñu toogal ca Ndar, ak fa gën a sore un peu di Richard Toll, ànd ak Mamadou Diagne. Buñ ca noppee, ci ñaareelu pàcc bi, mbokk yi, ñu jox leen kaddu gi. Tey accident yi la ñuy waxtaanee gannaaw li xew démb ci yoonu Njum bi, tax ay bakkan rot ci, muy lu tiis. Nu nu mën a def daal ngir moytandiku lu ne mel, rawatina ci nawet bi nga xamante ni bu tawee tey tali day tooy, te ku ne xam na ne gasoil dafay faral di tuuru ci kaw tali bi. Bu tawee day ruisseler, maanaam day ruisseler, gën a law ci kaw tali bi. Loolu yëpp accident yeeg comportement chauffeur yeeg yenn tali yeeg nu ñuy def ba daal di ko moytandiku. Loolu si ñaareelu pàcc bi lay doon ci 88 628 14 14. Ñu jëm ca Ndar, fekki fa Mohamed Nabi Sila. Nabi, nu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Barthélémy.
Naka waa Ndar yëpp?
Waa Ndar yeewu nañ ci jàmm, ñoo ngi ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Nabi. Feebar bi nu mu demee foofu? Yéen fan yi bari ngi, yéen a ngi bëgg a bari cas communautaire de.
Waaw, daanaka suñu seetloo diwaan yi ci jamono ji, Ndar mooy fi nga xamee ni day nekk ci kaw liste bi, ndax suñu gisee nag, suñu génnee cas yi nga xamee ni day faral di am Ndakaaru, dañuy gis ni Ndar maanaam gëj na wàcc 34 cas. Su fekkee nemmeeku nañu rek li ñu gis ci ay ñaari ay bis yi ñu génn, mu doon nag loo xam ni quand même lu xaw a doy waar. Nekk ci jamono joo xam ni itam dañuy dugg ci nawet, doon yaakaar ne xëy na mbir mi dina gën a wàññeeku. Ndax daaw suñu seetloo jamono ji mbir mi dafa demoon sax ba commencé jeex ci dëkk bi. Ren ji nag ñuy dugg ci nawet, mu doon loo xam ni bari na lool. Te Barthélemy, gis nga sax kenn koo xam ni soldat la ci lépp loo xam ni aju woon na ci wàllu xeex coronavirus bi, te nekkoon fi di docteur Evran Kabou, nga xamee ni daanaka ci njëkk ñàkku ci la bokk, def ñaari dosam, nekkoon médecin chef de district sanitaire. Moom corona bi moo ko yóbbu. Mu doon itam quand même lu doy waar, di poser problème de protection des agents du personnel du santé daal. Ndax su fekkee gis nañu ñoom dañuy nekk en contact souvent ak ñi nga xam ne ni dañoo feebar. Mooy fàttaliku sax bonne santé tour du Sénégal bi nga xam ne mujj nañ ko def ci diwaan bi. Moom laa seqaloon waxtaan. Te daanaka bi ñuy def waxtaan ci bureau, il avait trop insisté ci geste barrières yi. Man sax bi may dugg si ci wàllu gel, daanaka bi ñuy commencé bi ñuy jeexal yëpp utiliser nañu gel. Te itam digle woon na ci lépp loo xam ne aju na ci wàllu vaccination yi, di ci insister ci geste barrières yi, di maanaam fàggu itam saay fu mu mënti toll. Mu doon aussi quand même loo xam ni day doy waar ci ñi nga xam ne ni ñoo ngi liggéey quand même ci agent de santé yi. Ñu war a indi protection bu baax a baax jëmale ci ñoom. Waaye itam loolu wane na yenn jafe-jafe yoo xam ne am nañ ko ci prise en charge ci wàllu CTE yi. Bu ci mel na bu Ndar, ndax su fekkee tey ji rek jumtuwaay moo doon faj ki nga xam ne ni moo di médecin chef de district bi, xam nga ni donc dañuy mettre tous les moyens à sa disposition. Donc feebar bi doy na waar, doy waar boo xam ne dafa bàyyiwul kenn. Nit ñi nag daanaka gannaaw fi nga xam ne ni police dafay def ay ramasse, di ramasse ñenn ñoo xam ne takkuñu masque, ñu bare dañu sofantal lu aju ci wàllu masque yi. Montin masque moyen de protection bu am importance la. Soo demee fu ci mel na quai de pêche yi, soo demee ci biir marché yi, soo demee sax xale yi jëlaat nañu dem ci wàllu plage yi. Dégg nga, te masque du fa am. Suñu seetee itam li nga xam ne xew ci biir gox ak goxaan yi, dëj yi macha Allah bare na. Te nit ñi daanaka dañuy dem jokkoo beeg nuyoo beeg akolaat yeeg joxante loxo.
Xam nga nag foofu la problème bi di nekk, parce que bu ñu nee bu leen dajaloo, respecté leen gestes barrières yi, yéen yematu leen ci gestes barrières yi, dem bay nuyoo ak yooyu, xam nga dafay xaw a doy waar ak ni feebar bi toll fii.
Waaw, feebar bi ni mu toll fii, nga gis nit ñi dans une certaine insouciance, ah daanaka ñuy maanaam dëj yi sax léegi dafa gën di bari nit. Dégg nga, dëj yi gën nañoo bare, waaye nit ñi ñiy dem itam ci dëj yi dafa mel ne dañoo gën a bare. Déplacement yi itam nit ñi limité wuñ ko trop. Nit ñi dañuy dem foo xam ni déplacement yoo xam ne du farata, ku ko mënoon bàyyi moo gën. Waaye ba léegi dañuy gis ni nit ñi dañuy continuer di dem ci déplacement yoo xam ni bon, peut-être ça peut être utile mais non nécessaire. Dégg nga, yooyu yëpp day nekk ay jafe-jafe yoo xam ni dañ koy faral
di lawal, et puis day gaaw a lawal feebar bi.
Voilà, day gaaw a lawal feebar bi. Ñuy ñaan Yàlla daal ci jamono ji Yàlla Yal nañu dimbali ba feebar bi wàcc ci Ndar, wàcc ko ci réew mi, waaye itam wàcc ko ci àddina, ndax gàllankoor yi bare na. Jumtuwaay yiñ ciy def, lu nit ñi xamul mooy jumtuwaay yi nga xamee ne nguur gi ak ñoom seen wàllu bopp sax daañ ko def ci wàllu feebar bi. Saa yu fekkee am na koo xam ne dab na ko ak yooyu, day gën a metti, day sooxe bu baax a baax ci seen wàllu koom. Su ñu gisee frontière bi sax ci jamono ji dem ci diggante Sénégal ak Mauritanie ni mu meloon, maanaam melatu ko daanaka. Poste frontière yi, déplacement yu yennee rek la nit ñi di def. Loolu lépp itam dafa indi sooxe bu baax a baax ci koom ci dëkk bu mel na Ndar, nga xamee ni ñu ci bare dañ doon dem ci Mauritanie di fa daan seen doole wala boog di jaay ak di jënd, di dem ak di dellu si ci wàllub li nga xamee ni rek aju na seen wàllub nekkin.
Léegi sur le terrain moom, sensibilisation bi dafa am, da ngeen ci nemmeeku ab bàyyandiku wala?
Waaw, sensibilisation bi xaw na doy waar tuuti, parce que maa ngi la koy wax léegi ni la troisième lu li ñuy tuddee troisième vague bi mu amee ci Ndar. Zone yu ci mel na par exemple département Podor, démb rek dem nañ fa. Dafa nekkoon zone boo xam ni daanaka feebar bi lu néew moo fa nekkoon ci première ak deuxième vague. Mais troisième vague bi dafa multiplier wu bare, dégg nga. Ñu gis nag fu ci mel na foofu ay mouvement yu ci mel na Aar Fouta, Cheikh Ahmed Tidiane li jiite ko. Ñoom dañuy dem fi nga xamee ni mooy marché hebdomadaire yi. Te Bart, maa ngi koy wax sànq, fu nit ñi dajale ko bokk na ci li ci gën a bare ci marché hebdomadaire yi. Marché hebdomadaire yi daanaka pour nga gis sax koo xam ne dafa takk masque wala yooyu day jafe. Mën nañ ci citer marché hebdomadaire bu Thillé Boubacar, mën nañ ci citer marché hebdomadaire bu Guiya. Démb ñi nga xam ne jot nañoo accidenté ci wetu Njum, ñi jóge woon Njum ñoo ngi doon dem ci marché hebdomadaire bu Guiya. Fu ci mel na itam marché hebdomadaire bu Paal, ah, marché yi bare nañu ci diwaan bi, te nit ñi dañu xaw a bàyyandeku. Am na nag ñoo xam ne dañuy profité ci jamonoy marché yooyu ngir def sensibilisation ci wàllu askan wi. Bon, mais sensibilisation boo xam ni da ngay jënd ay masque jox leen, yedd leen, nga dem, masque bi maanaam salte, ñu dindi ko sànni, continuer lu ñuy
Dafa mel daal li ñuy wax dugul seen nopp.
Voilà, loolu itam du dugul daal seeni nopp, dégg nga. Loolu dafa xaw a kam doy waar, et surtout plage yi. Il faut que nit ñi ñoo ngi jëm ci wàllu feetu 15 août. Ñëpp xam nañ ni dëkk bii di Ndar dafa bare loolu ñoo xam ne dañ fa doon faral di dajale ko ci wàllu 15 août. Dégg nga, ci xabaar sax ñoo ngi njort ni du ñàkk ni préfet dina jël matuwaay dakkal rek dajale ko yi nga xamee ni danay am ci faral ci jamono.
Parce que 15 août yi, 15 août yi ay daje la de foofu le, rawatina ci xaw ma hydrobase lañ koy wax.
Xaw ma hydrobase, très bien, très bien, très bien. Nekk na sax.
C'est un rendez-vous.
Maanaam njort nañ ni préfet bi dina jël ndogal pour tere daje bi. Waaye bala ñuy egg ci 15 août, xale yaa ngi dem. Bala ñuy egg ci 15 août, nit ñaa ngi ci quai de pêche yi. Bala ñuy egg ci 15 août, nit ñaa ngi dajaloo di ngénte, di takk, te itam di def dëj comme si de rien n'était. Bart, loolu war a tax nit ñi bu baax a baax daal ñu gën a insister ci sensibilisation bi. Te nguur gi itam ni ñu ko daan gisee ak service de santé yi ak maanaam acteurs communautaires yi, ni ñu daan demee daal ci sensibilisation bi, ci jamono ji des na bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamed Nabi Sylla. Xam naa lu ñu def benn rek ñu gën ko yokk. Su ko defee ñu gën a aar nit ñi. Nit ñi aussi il faut que ñu jël conscience ne feebar bi fi mu nekk doy na waar trop, garaaw na lool.
Doy na waar, doy na waar.
Billaay, boo xoolee maladie ni ñuy mel si CTE yi, gis nombre de cas yi nga xamante ne bés bu nekk lim bi yokku, cas grave yi di yokku, ñi ñàkk seen bakkan kazalika. Donc war na mën a tax nit ñi gën a bàyyi xel ci feebar bi te respecter mesures barrières yi. Mohamed Nabi Sylla, ñu gërëm la.
Jëf Barthélémy.
Jërëjëf, yendoog jàmm foofu la ca Ndar, fu sorewul ak Ndar ci kaw tuuti. Ñu dem Richard Toll, Mamadou Diagne. Diagne, noo def?
Waaw Barthélémy, ñu ngi fi.
Naka waa Richard Toll?
Waaw, Richard Toll ñu ngi fi, ñëpp a ngi si jàmm.
Yéen a ngi moytu feebar bi?
Waa, ñu ngi moytu lu ñu mën.
Yàlla baax na. Nu mu mel foofu si Covid bi?
Waaw Barthélémy, comme Nabi di ma ko waxee léegi rek, la même chose moom fii si centre de santé bu Richard Toll mën nañu wax. Ndax boo xool rek weer bi ñu génn muy mois de juillet bi rek, troisième vague bi ni mu fi duggee dafa bëri doole lool, ndax wàññi noonu lu ëpp 104 cas. Mu nekk lim boo xam ne bu ñu ko comparé ak deuxième vague bi nekk na lim bu am doole lool. Li ñu mel sax lañu nemmeeku si biir commune bu Dagana aussi. Ndax foofu première vague bi, deuxième vague, feebar xaw foofu na am doole noonu. Waaw, ñu duggee troisième vague, feebar daf fi am doole loolu ba jaaxal sax waa kër docteur. Bu delloo si jafe-jafe yi, am na ay jafe-jafe yoo xam ni askan wi ñu ngi koy jànkonteel.
Waaw.
Ndax vaccin yi ñuy wax ñu vacciné ji.
Ndax au début askan wi demuñu woon ci centre de santé yi. Mais li ñu léegi li ñu nemmeeku mooy vaccin yi daf fi sax manqué.
Dafa manqué foofu la ca Richard Toll.
Dafa manqué fii ci Richard Toll, waaw. Ndax boo demee ci poste de santé bu nekk ci Ganomaari, ñoom ñu ngi jotoon lu toll ci 50 dose. Léegi nag nit ñi ak nit ñi ñëwee pour vacciner, 50 doses yi sax mujjul doy. Da ngay gis nit ñi dañuy
Te boobaa léegi andi wuñu leneen foofu?
Waaw, booba léegi nag semaine bii ñu génn, altine bii nii, am na dose Sinopharm bu fi ñëwoon. Sa semaine bële am na dose Johnson Johnson bu fi ñëwoon. Mais lim bi ñu di moo doyul, ndax Johnson ñoom ñu ngi ay 1000 doses. Sinopharm la même chose. Loolu nag moo doyul si ak demande bi. Ndax askan wi dañuy génn doole ngir vacciné wu. Loolee tax askan woo sax di sàkku si nguur gi, si ministère bi, mu ñuy yokk dose yi, ñu mën ko yokk. Ndax Richard Toll biir Carrefour la.
Ah, booy ne nit ki demal ñàkku, dina fekk ñàkk am.
Ñàkk am fa, très bien Bart. Richard Toll biir Carrefour la. Ku nekk lay jógee di fi ñëw, dañuy dem ba nit ñi aussi ak affluence bi poste de santé yi di am. Waa kër docteur mëntuñu dékku lépp. Dose ya doyul, dara doy fa. Bu delloo aussi si mesure barrière yi, comme ni ñu koy waxee. Daal di respecté fi Richard Toll nekk na lu jafe lool. Ndax li ñuy nemmeeku si terrain bi mooy boo demee si marché yi ba si gare routière bi. Donte le ministre bi jotoon na génne ab arrêté. Arrêté boobu yaakaar fii si gare routière, arrêté boobu moom koy respecté wu ko fi. Ndax takk masque bu ñu fay romb saa su nekk du ñu gis ñuy takk masque, muy chauffeur yi, coxeur yi, ba si client yi fay ñëw. Bu dee gel yi ñu doon wax ñu koy laal yooyu, la même chose tamit amu fa. Boo demee marché, rarement ngay gisee nit ñi di takk masque. Donte le au début police defoon na ay descente ngir exiger à ce que ñuy respecter mesures barrières yi. Te si côté boobu aussi, commissaire bi nga xam ne moo nekk si au niveau de commissariat urbain bu Richard Toll, di commissaire Malick Dieng. Moom mooy obligé di wàcc sur le terrain saa su nekk ngir di ko exiger nit ñi pour ñu respecter li nga xam ne mooy mesures barrières yi. Mais xam nga moom aussi mënul nekk fépp. Am na loo xam aussi askan wi ñoo war a jël suñu responsabilité di ko def. Te askan woowu nag dafa mel ne dañu bàyyeeku si mbir mi.
Même fii Dakar, gars yi dañu koy def, bu ñu gisee policiers yi daal di takk seen masque, bu policiers yi rombee ñu dindi.
Ñu dindi, looloo am fii ne ba si biir oto yi, ba si clando yi daw si biir dëkk bi sax. C'est la même chose, looloo fa da nga def si clando, kenn du takk masque.
Mais loolu nag nit ñi dañoo war a xam ne naxuñu policiers yi, ñoom seen bopp la ñuy nax.
Mi ngi noonu nag, ndax loolu lépp nag li ko waral baat mooy sensibilisation bi moo des. Sama yaakaar. Ndax bu njëkkoon autorité yi nga xam ne ñoo doon dugal seen loxo ak politiciens yeeg porteur de voix yi, daan si dugal seen loxo si sensibilisation bi. Mais li ñu nemmee ko mooy ay quelques activistes rek ñooy nekk seen page Facebook di def sensibilisation. Autorités yi ñoom, comme nañu def moom, ñoom noonu lañu defaat. Ku ne yaa ngi sa ruq toog di seetaan askan wi. Jamono ji leen askan wi soxlaa pour ñu mën ñëw, ñu ñëpp dugal seen loxo si xeex bi ngir mbas mi daal di fiy jóge, rawatina fi nga xam ne mooy Richard Toll. Bu dee côté compagnie sucrière sénégalaise, ndax Bart yaa gën xam ku wax Richard Toll tudd entreprise yi fi nekk. Entreprise yooyu ñoom jël nañu les devants, vacciner seeni employés ñoom ñëpp. Mais problème bi mooy sensibilisation ba tey mooy problème fii au niveau de Richard Toll.
Waaw, Diagne.
Waaw.
Xam naa loolu moom dana doy waar. Xam naa gars yi foog ñu jéem a wàccaat, parce que dañu seetlu ne troisième vague bi daal, ni ñu demee woon ci deuxième vague bi ak première ba ci sensibilisation bi sur le terrain, xam naa ne am na relâchement tuuti ci sensibilisation bi de. Xaw ma nag lan moo ko waral.
Waaw, relâchement boobu nag moo fi am. Relâchement boobu la ñu nemmee fii si biir Richard Toll. Te question bi nga posé, question bi jar posé la. Lu waral loolu, soit autorités yi dañuy découragé wala mbir mi di leen ëpp doole. Looloo jar laajte, ndax askan wi fii moom sonn nañ trop, sonn nañ trop. Boo gisee ndax Richard Toll chaque jour oto yi dem Dakar fi la ñuy jaar, ñoom ñëpp guddi gi fii la ñuy nekk. Di oto yooyu bi ñëwee ak benn rassemblement moo fay am, kenn du takk masque, kenn du def dara. Te loolu lépp tey yaakaar naa ne askan wi fii yeewoo tey ñooy payer les pots cassés, comme li ñu koy waxee. Ndax après feebar ni muy lawee, surtout variant delta bi ñuy wax, ni muy lawee, ni mu amee doole. Te fii la ñu soxla woon sensibilisation bi ngir askan wi gën a mën a xam aussi fan la ñuy teg seen tànk.
Absolument.
Te loolu noonu nag lañ ci gisul.
D'accord, jërëjëf Mamadou Diagne. Diagne, ñu gërëm la kon.
Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf, yéen doog jàmm foofu la ca Richard Toll. Gërëm ko moom Mamadou Diagne, suñu ndaw la ca Richard Toll. Gërëm également Mohamed Nabi Sila.
Ki ñu toogal ca Ndar, dégg ngeen ñi li nga xamante ni moom la ñu wax. Ñu yegg si nag ci ñaareelu sujet bi, waaye laata ñu fay yegg, ñu delloo rek ñaaxati, sensibiliser ti, ngir soññati ngir nit ñi mun a fayda gën a faydaal masque bi, parce que virus delta bi moo gën a gaaw wàlle te ñëpp gis nañu li muy def ci jéeya. Donc nañu gën a faydaal masque yi, gën leen a toppatoo, ndaje yi ñu moytandiku ko, te tamit di toppatoo sunu loxo yi, ndaxte lépp foofu lay jaar. Donc ñu ciy gën a ñaax askan wi ñu bàyyi ci xel. Ñu yegg si ñaareelu pàcc waxtaan bi mu di accident yi. Démb gis nañu tiis bi am ci yoonu Njum. Nu ñuy def ba moytandiku, rawatina ci jamonoy nawet bi nga xamante ni bu tawee tali yi tooy, contrôler oto boo fekkee ne da nga nekk ci yenn vitesse yi dafay métti. Ci 88 628 14 14 ñu jox leen kaddu ci loole. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélemy, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf, ñun ñëpp ñu bokk.
Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, vraiment di jaale ñi si ñàkk bakkan démb. Barthélemy, vraiment métti na fu métti mun a yem, yàgg na fi méttee nag, te accident moo wax dëgg Yàlla benn mort sax dafa métti. Xawma la sax ay fukk nangam mort. Damay ñaaxaat vraiment le service technique des véhicules. Nañu xoolaat vraiment seen visite technique yi. Barthélemy, oto balaa muy daw dafa am kayit muy lamboo. Nga dem visite technique wala nga ñàkk a dem sa kii carte grise bi kese ak permis bi dem ñu viser la visite technique, vraiment loolu état bi war na ci kii laalaw. Damay rafetlu vraiment le ministre Mansour Faye, déplacement bu mu def foofu noonu, puis c'est plus rapidement possible le président Macky Sall déplacé na foofu deux ministères. Vraiment loolu am solo, loolu carrément te état bi dafa nekk ci wetu askan wi, jàppale askan wi laa la wax, puis lii mooy kii, lii mooy liggéey bu am importance. Xew dara su xewee laa bara dara du xew laa la, yow mii de mbi liggéey xam nga mooy moo gàlloo affaire dem ak dëkk bi, mu dem foofu noonu ànd ak collègue am. Vraiment loolu ñu ngi koy rappelé. Mais daal Barthélémy Sall, ci gàttal daal, chauffeurs yi war nañu xoolaat ko seen comportement. Usagers yi, les clients war nañu xoolaat seen comportement aussi. Puisque wax dëgg Yàlla, yaa ngi dugg si oto, yaa ngi gis oto boo xam ne naka sudul noonu, chauffeur bi def naka sudul noonu, am nga droit vraiment casse, riposter, casse, bàyyi li ngay def laala. Puisque la plupart man de am na bi ma fekkee woon yoonu entre Tamba ak Koungheul. Wax dëgg Yàlla, chauffeur bi bu mu commencé def naka su li may booy man bi may commencé dawal yoon du doogo xoolal, damaa def ndànk dem ba ci gendarmerie Koumpentoum, ma wax ko gendarme bi laa la wax. Gendarme bi ñëw interpellé, laaj client yëpp, ñu ne wax dëgg Yàlla bu ñu génnee Kaolack ba léegi nii laa la wax, chauffeur noonu la ci nekkee laa la wax. Chauffeur bi oto bi foofu lañ ko gaare ba bër ñu soog continuer dem Kolda. Xam nga loolu population bi tamit vraiment am na si part responsable. Am na loo xam ne waroo xaar ba mu am laa la mën a am, man xamoon naa ko, xamoon naa ko. Un médecin après la mort amul importance. Loolu laa lu ma ci wax. Di leen ko ba xanaa di jaar vraiment le professeur Moussa Badiane njabootam. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14. Ablaye, bu amee keneen ci ligne bi ñu jël ko. Ci wàllu accident yi la ñuy waxtaanee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barthélémy.
Aha, kooku?
Makhtar Mbodj, Wakam Tali américain.
Waaw, monsieur Mbodj, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbodj, waaw.
Waaw, ñun ñoo ngi vraiment ñaawlu accident bi. Di jaale ñi ngay xam ni ñëpp jóge nañ fii. Yal na Yàlla suñu borom xare àjjana ak ñeen fekk ñëpp ak leen fay fekk.
Amiin, amiin.
Te ñu ngi masawu itam ñi ci am ay gaañu gaañu, yal na Yàlla suñu borom bi yëkkati ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Barthélémy, ay responsabilité partagée la entre l'État du Sénégal, transporteurs yi ak clients yi seen bopp yi dugg ci oto yi. D'abord damay commencer ci oto yi nga xam ne ñooy njaga njaay yi daw fii en Europe pour ay bagages la. Bu leen indi fii Sénégal, jaar fi menuisier métallique, mu dagg fii, dagg fee, créer verre fii, yéege porte bagage bu am 1 mètre wala 2 mètres ci kaw. Waa oto bu yebee ay nit surnombre d'abord, jël ay bagages surnombre ci kaw, ñetti tànk rek la yor muy daw si tali. Su amee benn kii bu ndaw rek bu balancé, bagage yi si kaw ñooy ëpp poids, ñooy dañ koy sànni. Beneen bi, da nga gis benn oto boo xam dafa bëgg daw long trajet, benn chauffeur moo ci nekk, du nekk ñaar, du nekk ñett. Ba Barthélemy, nelaw du tàggoo. Ah, bu mel ne sama ay yos la boog, man mi di wax yow mën naa nelaw fii léegi. Bu la nelaw fekkee maara day imsi, fekk na am na oto bu ñëw sa gannaaw ji day agsi. Te dara du ci mën a sedd. Beneen bi mooy bu nit ñi itam, clients yi, su fekkee man da nga ma yeb ngay chauffeur, ñu nekk si oto bi 30 wala 40, ñoo la ëpp fuuf.
Kenn ku ne war nga sàmm sa sécurité. Boo gisee oto bi, comportement chauffeur bi ci yenn anam yi, war nga waxante ak moom. Bu la jaayee réew li ñëpp ñoo war a wax. Mais Barthélemy, yow kenn yaay wax, da ngay daal di wayeti. Man dootuma wax si oto yi sax, si bu nekk oto naan chauffeur bi nangam nangam, banaa ko. Kon nag les responsabilités sont partagées. Ñi nga xam ne ñooy autorités yi, ñi nga xam ne ñoom ñoonu yilif gannaaw Yàlla suñu borom, nañ jël seen ay responsabilités. Réglementer transport bi. Réglementer oto yi daw, xool comportement chauffeur yi ñuy jox permis ñuy daw. Mais aussi gendarme yi ak policiers yi defuñu seen liggéey parfois. Parce que oto bi du am këyit wala chauffeur bi comportement bu irrégulier, mais ñaari dërëm lay yore. Et ça, c'est dangereux. Mais bu fekkoon ni ku def infraction, sa oto jaarul ci yoon, ñu jël la tëj la mbaa ñu jël oto bi fourrière ko, léegi nga gis ni li ma la wax ni accident Yàlla koy indi de. Mais itam am na sababu doomu aadama yi. Kon lu bare dana wàññi. Barthélemy, maa ngi jégalu ci Bu dee am na ci dara.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf monsieur Mbodj. 88 628 14 14, ñu xaar keneen Ablaye. 88 628 14 14, ci accident yi la ñuy waxtaanee. Prétexte bi mooy li am démb ci yoonu Njum, ñu koy mettitlu bu baax a baax, wëlbatiku sàkku ci ñëpp ngir rek ñu gën bàyyi xel seen liggéey bi, transport bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barthélemy.
Waaw, kooku?
Man la Mat Lu, maa ngi lay woowee Gobaar ci Kaffrine, 9 kilomètres ak Kaffrine.
Waaw, ok, Mat Lu, na ngeen def, Mat?
Loum, Loum.
Loum, waaw, nga baal ma, Loum, waaw, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi RFM yi, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye ak Macoumba, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal wér. Barthélemy. Yaakaar naa ne bu fekkee ne bëgg nañu accident yi wàññeeku ci réew mi, il faut ñu woote ba waxtaan. Léegi bu ñu wootee waxtaan, ñu toog ñu wax, ñi ne safoor yi nañ góorgóorlu, ñi fexe di conduire bu normal, te ñi bañ di def troisième position, parce que accident yu bëri troisième position moo ko waral. Te li ma gën a jaaxal man mooy borom biis yi ak ñiy dawal biis yi ak ñi nga xamante ni ñooy dawal camion yi, ñoom duñ may borom oto yu ndaw yi dara. Moto nag ak jakarta yi moom dañoo jàpp ne sax ñoom bokkuñ ci kaw tali bi. Dañuy ñëw ba leen di romb di leen dóor seen koñ oto yi. Kon loolu yëpp day wane ne safoor yi li leen war defuñ ko, parce que day wane ne tàggatuñ leen balaa ñu am permis, dafay wane ne tàggatuñ leen. Safoor yi nañu gën a ànd ak yar. Yaakaar naa ne képp koo xamante ni yaa ngi dawal ci kaw tali bi, yow bu bare yaa ngi dawal tegu ci yoon, keneen ki taxul mu dawal te tegu ci yoon. Képp koo xamante ni ne daal yaa ngi ci kaw tali bi, jàppal ne ki may dajeeg dof la. Yow man mi yore sama oto wala sama moto, man maa jàpp ne ki may man maay nit ki, ki may dajeeg dof la. Ki fekk nit ki mi ngi dawal di def loolu, accident mënta ñàkk de, mais balaa nit ki di def accident dana jafe lool. Te tamit li tax accident yi di gën di yokku mooy su fekkoon ne képp koo xamante ni da nga ñëw sa oto bi teguwut ci yoon, police wala mooy def la nekk yoon te nga war a nga fay ko. Yaakaar naa ne kon perte bi du am, accident yu bëri du am. Kon képp koo xamante ni gëm du nga Barthélemy, da nga yaakaar naa ne da nga tëdd nelaw gannaaw suñ tegee daan yu métti, parce que nag li tax Sénégalais yi mënuñoo teg daan yu métti baax nañ waxante ne dëgg fii képp koo xamante ni def na fi lu noonu suñ ko téyee, ab politicien mooy wax ne nañ ko bàyyi, ab sëriñ wax ne nañ ko bàyyi. Li may wax ne sama diggante ak laay wax Barthélemy, ci réew mi laa dëkk tax xam naa li xew ci réew mi. Fekk loolu mi ngi am nag, Sénégalais yi duñ tegu ci yoon bi. Képp ku ci nekk da ngay wax ne li ma neex lay def, parce que buñ ma jàppee am naa koo xamante ni bu wootee ñu bàyyi ma. Fekk loolu mi ngi am, nit ñi duñ dawal tegu ci yoon yi. Sénégal ci réew yi gën a naqaree defar, Sénégal bokk na ci, te dara defu ko. Li ma la wax nii, kuñ ci téye rek nit xoote ne nañ ko bàyyi. Fekk loolu mi ngi am, nit ñi duñ tegu ci yoon yi. Fekkoon ku ci def accident boo xam ne xamante ni moo ko tey, ñu jël ko teg ko daan yi diis ba pare, mu toog 2 ans wala 3 ans ba 5 ans du dawal oto. Kon ñëpp dañ tegu ci yoon yi.
D'accord.
Seen rajo bi, émission bii de Barthélémy am na sens lool, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Mamadou Mouhamed Ndiaye mu ngi lay fay bu baax ci nuyoo bi. Waaw, dafa dem, waaye Mouhamed Ndiaye mu ngi koy fay ci lu mu ko doon nuyu sànq. Jërëjëf man. 88 628 14 14, 88 628 14 14, accident yi la ñuy waxtaanee tey. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélémy.
Oui.
Waaw, Ablaye Gueye ci yoonu Poste, ci yoonu Ziguinchor bi.
Ablaye.
Ablaye Gueye.
Réseau bi day, réseau bi mooy daw de, dégguma naka la.
Ah, man Ablaye Gueye ci yoonu Bi, yoonu Ziguinchor bi.
Ablaye Gueye. Ah, Ablaye Gueye, yoonu Ziguinchor.
Waaw.
Waaw, nu ngeen def, Gueye?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, waaw, ñu ngi lay déglu.
Alhamdulilah. Waaw, man de ni ma ko gisee, affaire bi ci safoor yi ak ci client yi yëpp la.
Ndax oto boo xam ne bii sept places la. Boo ko seetee léegi six personnes yëpp ñu ngi nelaw jëm Ziguinchor. Bàyyi chauffeur bi moom kenn muy xool. Ah, sept places la. Ñëpp ñu ngi nelaw léegi, ñu bàyyi chauffeur bi moom kenn.
Da nga bëgg ñu koy waxtaanal par yenn saay.
Waaw, bu dee 14 places la. Ñëpp ñu ngi nelaw léegi, bàyyi chauffeur bi moom kenn. Même bu dee bus la, 70 70 la léegi, 65 yëpp ñu ngi nelaw léegi, cinq yi rek ñooy xoole. Yow mi jóg voyage léegi ngay dégg problème yi léegi, nelaw nelaw. Clients yi ci seen bopp dañu war a jël responsabilité. Ku ci voyage yi nga bàyyi xel ne damay ne voyage yi suba. Nga noppal sa yaram léegi, guddi gi nga nelaw léegi, bu bëccëgee léegi nga xool yàgg sa wóor bi ngeen bokk di waxtaan. Yéen si nu neen si seen biir oto bi ngeen nekk de débat, xëy na sóor bi du nelaw. Waaye léegi sept place léegi yéen sept yëpp yéen a ngi nelaw, ngeen bàyyi ko moom kenn, ngeen départ Dakar jëm Ziguinchor. Ah, wala ngeen départ Digam jëm Fuuta, te yéen ñëpp léegi yéen ñëpp ay doomu aadama ngeen.
Waaw.
Ah, duñu seet pexe boobu ba xam.
Xam naa ne de ne ko ah waaw, li nga wax dëgg la de, parce que bu ñëpp nelawee moom ne chauffeur bi ne tekki ci oto bi moom cundung.
Ah, oto bi bu dee sept place léegi, six personnes yëpp ñu ngi nelaw léegi, wala sept yëpp ñu ngi nelaw, bàyyi ko moom kenn. Ah, bu dee 14 places léegi, chauffeur apprenti bi sax mu ngi nelaw, bàyyi ko moom kenn, moom kenn rek mu nekk ci oto bi di kii léegi day nelaw.
Mais pourtant mënoon nañu am na ku ko wax léegi bu yenn distance yi boo ko naree parcourir, yaakaar naa ne nga ànd ak beneen chauffeur moo gën, boo sonnee keneen ki ñëw awul la.
Mais sept places mënul lool.
Sept places moom mënul lool.
Waaw, léegi nag fi ñu toll client bi léegi moom bu bëgg a voyage léegi te moo xam ne léegi moom danger mu ngi ci yoon bi moom itam. Du wax ne léegi kon man léegi guddi bi léegi dama bëgg voyage ci suba léegi te voyage bi dafa sori, léegi naa nelaw ci guddi gi noppalu, bu bët setee léegi ma dimbali suma chauffeur bi. Ñu dimbalante.
Waaw, d'accord.
Ah, man de suma xalaat loolu la.
D'accord, jërëjëf Guèye, jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Abdoulaye, am na keneen, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Ba.
Waaw, kooku.
Maa ngi lay ziar, Ibou Mafe, chauffeur transport en commun.
Naka?
Ibou Mafe, chauffeur transport en commun.
Ibou Mafe.
Waaw.
Waaw, Ibou Mafe moom, Mafe nga sant.
Non, Mafe surnom la rek, sama plat préféré.
Waaw.
Ziar naa la.
Ça va, ñu ngi delloo ziar Ibou.
Bart, affaire bi il faut que chauffeur yi jëlaat seen responsabilité, parce que chauffeur bu yor bus mënuñu wax kii mënul dawal. Mënoo yeb 65 personnes wala nga yeb 42 places ñu ne kii mënul dawal. Indiscipline da see am. Parce que chauffeur professionnel ñu jox la sa permis bu yor cinq tampons, six tampons, ñu ne mënul dawal, loolu mënul ne. Parce que da ngay passé poids lourd balaa ñu la jox transport. Nga yor transport en commun, yor bus, yor benn loxo di dawal benn loxo, wala ngay wax téléphone, loolu moo teguwul fenn. Man damay dawal, dawal naa transport Ndiaga Ndiaye, dawal naa taxi, dawal naa lu ne. Mais chauffeur yi li ñuy daw muy poids lourd bi, camion beeg chauffeur transport en commun bi, ñoom li ñuy dawal lañ tegul ci yoon. Parce que mënoo yor bus bu yor 65 personnes nga yor benn loxo di ko dawale di wax téléphone, mënul ne. Il faut que mu am ay sanctions yu sévères yu mën a tegu si sunu kaw ñun ñii chauffeur transport en commun. Parce que man da ngay jëlante chauffeur bus mu yor 65 places, yor loxo benn loxo di dawal benn loxo, yor téléphone di wax téléphone, ensuite autoroute péage nga yor oto bu na war gaynde ngay dawal 180 à l'heure, jël téléphone di filmer par tableau de bord. Loolu si lu mu bokk. Indiscipline kese kese kese, lu ñu la mën a wax lu dul indiscipline, waxuñu la leneen.
Waaw.
Yoon am na, boo jëmee Tamba am na yoon, nga jëm Ziguinchor am na yoon, nga jëm Kolda am na yoon. Léegi lan lañ bëgg ñoom? Indiscipline kese kese kese, du leneen lu dul indiscipliné. Kese loolu kese la, du leneen.
Doy na waar.
Lu la mën a wax lu dul indiscipline, waxuñu la dara moom.
C'est loolu laa doon wax fii démb. Il faut que chauffeur yi aussi.
Démb seen conférence bi déglu naa ko. Soxna soosu lu mu wax moo am. Affaire bi facteur de chauffeur la, du leneen. Oto yi ñuy jox, oto yi ñu leen jox, oto yi baax na. Yow bis bu jógee France ñu ne la venant de France, ngay dawal bis bi, bis 65 places. Ah, nga ne bis bi baaxul te bis bi venant de France la. Mënoo am oto bu bees bi te bis bi bu jógee France ñu ne oto bu bees la. Bis bi dara amu si, chauffeur yi la, indiscipline chauffeur kese la, du dara. Lépp chauffeur la baax. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu xoolaat comportement yi ci tali bi. 88 628 14 14, 88 628 14 14, ñu xaar keneen. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam Barthélémy.
Waaw, kooku.
Gora Baye Fall, Kër Seega ak Diourbel.
Waaw, góor na ngeen def.
Ñu ngi sant, ñu ngi nii ñëpp di ñaan si ñoom dafa yàgg wér.
Jërëjëf.
Di ñaan jàmm rek, xanaa accident yi de. War naa yéen ñëpp ndax yàgg nay am. Yàgg nay am depuis maa ngi fàttaliku benn accident bu amoon foofu ci Kër Massar. Kër Matar Gueye. Ci jamonoy Awa Gueye Kébé. Ak Yeneen ak yeneen yu fi jaar ba ci batalo Joola fii may wax ak yow nii. Di metti rek nag, parce que vraiment ki jóg pour dem tukki jëm ci njabootam wala mu jógee ci njabootam bëgg faa dellu, ndog dal ko fa, mu des ci yoon wi, loolu metti na. Am na benn soog tamit bu amoon ci Tëngéej googu ci côté garage bi. Ñu bari foofu lañ dëkkoon. Benn oto bu fi yeboon benn super. Ci accident boobu it dama ci tombé woon. Muy lu yàgg dëgg di am. Léeg-léeg ñu naa rab laag lu nañu di ko ci wax, mais xam naa ne daal du ñàkk xam code wala ñàkk mën a dawal, waaye nag ñàkk a tegu ci yoon wi la code de la route di teg moo ko waral, ñàkk a respecté. Sénégal boppam moom ñàkk respecté doomu aadama comme yow, wala ñàkk a respecté sa bopp, yu ci bari day joué ci lu ci ñu baree bari ci ñu ma ko sañ a wax, parce que respect dafa mel ni daal dafa xew yi quoi. Respect. Parce que boo yebee mbooloo war leen a yóbbu, war leen a jox respect, soo leen joxee respect am na loo xam ne doo ko def. Waaw, soo ak yeneen ak yeneen, loolu nag ci lépp lay joué. Foo coow li bari na te li ko waral mooy ñàkk respect bu nekk ci nit ñi. Loolu nag yaakaaruma ni état bi dina ci mën dara, ndax xanaa day jéem li mu mën rek. Day jéem li mu mën rek, waaye coow li dafay des. Accident yi yàgg nañ ci di wax coow, mais saafara ko du yomb de, parce que ñàkk respect bi fépp la nekk. Kenn joxul respect kenn, te loolu moo fi
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Gora Baye Fall. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Waaw.
Waaw, di la nuyu groupe Futurs Médias, Mamadou Medor, di am mbégte ci déggante bi rek.
Medor, waaw, noo def?
Waaw, sant bu baax a baax a baax, di am mbégte rek vraiment, comme taw bi moom mi ngi wàcc moom, nañ sant bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla musal ñu ci corona. Li ngeen waxtaanee tey muy accident yi, ndax accident dafa nekk lu nga xamante ni bi lu doy waar a doy waar. Xam nga démb rek ñu ngi wax benn accident bu am yoonu Podor Ndum, mais dafa nekk loo xam ne am na ci yoo xam ne chauffeur si am na ñoo xam ne, na ma Yàlla baal, mais dañuy seen yaram day tàng léeg-léeg. Am na si ñoo xam ne dañ dul normal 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 nii, parce que bu fekkee ne yow da nga ne alors dama jël yoon bu sori, alors di jëfandikoo yeneen affaire, moo xam ndox la am ndox la wala saxaar luy jëm loo xam ne tàngal sa yaram, li ñuy wax naan mandi. Mais am na yoo xam ne dafa ñi nga xam ñooy chef de garage ñooy war di contrôler chauffeur si. Képp koo nga xamante ne bii da nga war départ, wax dëgg Yàlla war nañu contrôler xool est-ce que yow yaa ngi nekk normal. Clients yi tamit war nañ xool ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy chauffeur si. Parce que dugg ci oto xamuloo kii dawal nu mu demee, ah léeg-léeg mu dérapé, kenn xamul naka la, respecté wul code de la route. Dañ ko war a respecté bu baax a baax, xoolaat ñi nga xamante ni ñooy chauffeur yi, ñi am ñoo xamante ni dañuy contrôle di xool chauffeur si ñi dawal yoon ak ñi nga xam ne dawaluñu yoon. Mais tali yi moom kenn waxul ne tali yi moom normal la. Président de la République, wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah, taxawaayam ci côté infrastructure tali yi. Mais nag chauffeur si, wax dëgg Yàlla, ñoom tamit ñi nga xamante ni ñooy toog naan ñoom ñooy syndicat yeeg ñoo leen di xeexal, ñoo leen di waxal, ñoom dañu war a wax ci chauffeur si, wax ak ñoom ñi respecté code de la route bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Medor. Ablaye, ñu jël kenn wala ñu yemandi fii? Waaw, nañ jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Soxna Père Mama bu Sidaat.
Père, ah waaw, Père, noo def?
Maa ngi nii sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Rafal rek.
Aha, doo wàññi rajo bi?
Ah kay, bu la neexee.
Comme ça maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, waaye nit ñi leen delloo seen xel si Yàlla, waaye moo gën. Waaye leen ne xam nga ne accident moom kenn du jóge sa kër ne damay accidenté ji. Waaw, waaye chauffeur si am na ñoo xam ne ñëpp normalul. Waaw, am na ci ñoo xam ne dañuy xëy dem auto école, jàng oto, mun man oto dun la apprenti wu. Waaw, chauffeur si apprenti wu ñëpp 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 ñu dawal. Boo leen gisee saa bu nga dawal nga xam ne kii chauffeur la, waaye boo demee auto école génn fa ñu jox la tronc ba doo mën a dawal. Su la joxee bis boo xam ne day 4 mètres lay nekk, nga sarse 4 mètres ci kaw, xam nga bu la lëngee, bu la gauche droite, il faut nga dem boo demee ci weer. Ah, li Ibou Mar wax dëgg mooy dëgg rek. Nga seetaat gars yi, seetaat nit ñi. Waaye ki ne wax ne tëli yi baax na, benn tëli bu baax amul ci Ndakaaru. Tëli yëpp yàqu. Mu naan tëli yi baax na, benn tëli doo nga fi baax mooy autoroute péage bi. Lii tëli yu ndaar tëli yooyu doo nga fi normal. Waaye yeneen tëli yu normalul. Waaw.
D'accord.
Waaw, am chauffeur boo xam ne jóg di daw cent et quelque 100 kilomètres à l'heure. Am na yoo xam ne jaaduwul, na ni wàññindiku nu ñuy def. Ah.
Waaye jékki-jékki nag chauffeur yi dana def nangam chauffeur, waaye su jógee sa kër ne da ngay accidenté, xanaa ñu seetaat chauffeur bi, seetaat comportement chauffeur bi. Moo gën a yanu maanaam. Ñu jëlaat suñu xel ci Yàlla. Xam ne accident kenn du jóge sa kër damay accidenté. Kenn xalaatu ko. Ndax oto yor njàmbat damay accidenté ji yéen kenn ci dara.
D'accord, jërëjëf père, ñu koy gërëm. Mu nekkoon nag sunu auditeur bu mujj. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, yéen ñi woote yëpp jox ñu seen gis-gis. C'est vrai, am na ñu ko fi wax, les responsabilités sont partagées, waaye responsabilité première bi mu ngi ci chauffeur bi, ndaxte responsabilité weesuwul nga yeb lu toll ci 60 nit ci oto, fas yéene leen transporter yóbbu. Oto bi ñi ci nekk yépp ci njaboot la ñu bokk, yow miy dawal ci njaboot nga bokk, nga mucc ñu mucc, safaan wa musiba. Donc il faut que ñu ciy bàyyi xel ñëpp, di mesurer responsabilité gi tegu ci seen kaw bu ñu dee dawal woto. Loolu il faut que ñu bàyyi ci xel, te tamit ñu gën a respecter code de la route. Dem maa ngi ko fiy wax, code de la route bu ñu ko doon appliquer à la lettre, kenn du xoos oto jàmbur ba waxatuma accident. Chauffeurs yi aussi il faut que ñuy muñal clients yi. Par exemple, boo yebee benn Barthélemy Ngom muy tukki, nga xam ne ñemewul yenn vitesse yi, wala boog mu gis ngay dawale noo xamante ne peut-être xëy na moom mënul sax dawal, waaye gis na ne yow mii kat la ngay def du yoon. Bu la ko waxee, bu ko jànni, dala ko wax pour uniquement ñu mun a tegu ci yoon, yegg ci jàmm, loolu rek la. Donc chauffeur yi aussi il faut que ñuy comprendre clients yi. Client bu la wax ne chauffeur defal ndànk wala boog xoolal ni ngay dawalee, loolu yëpp pour ñu mën a yegg ci jàmm la. Les forces de l'ordre et de sécurité également, il faut que ñuy veiller à ça, ñuy xool chauffeur yi nga xamante ni, parce que woto bu surchargé moom, surchargé ci biir, surchargé ca kaw, wax dëgg neex Yàlla, poids boobu dafay ëpp oto bi, de sorte que yenn vitesse yi boo ko mooy bëggee daw, benn coup de volant rek mën na la yóbbu. Donc loolu aussi il faut que ñu ciy bàyyi xel bu baax. Donc ku ci nekk na jouer rôle ba mu ca war a jouer, su ko defee bu fi mënul jógee it mu wàññeeku bu baax a baax, ndaxte wax dëgg neex Yàlla tiis bi métti na. Ñiy dugg, ñiy dee ci accident yi bari nañu, ñi fay jaaree handicapé ba dootuñu mën a def dara, dootuñu mën a defal seen njaboot dara, bari nañu également. Donc yooyu yëpp ñu ciy bàyyi xel, ñuy mesurer responsabilité bi nga xamante ne moom la ñu am bu ñu toogee ci volant bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Yendoog jàmm.